Baabu naati, lii mooy buntu naat. Am naat aw melo la baat di firi. Ko waxee ci naxu nag li may bëgg a wax lañ ci jublu. Huwa moom at taabixu mooy aji topp ja, al mushtaqu ja di ji xaroo, al mu awal wala muy lu ñu taawil bi ci mushtaq. Maanaam naat day nekk mushtaq daal na ko ciy taawil. Dana wax lan mooy mushtaq ak lan la ñuy taawil ci mushtaq. Al mubaayinu kay aji faccoonte, maanaam kay aji wuuteeg li lafzi matbuuhi yi ñeel baatub la mu naat. La mu topp mooy la mu naat, maanaam jëmmi baat bi nekk naat day wuuteeg ba mu naat ab baat, dañuy wuute moo ba muy naat dañuy wuute ci baat, seen jëmmi baat du bokk. Wal muraad la ñu namm bil mushtaq ci mushtaq ismul faahil mooy ismul faahil ka daarib bi nekk daarib aji door, wasmil maf'uul ak ismu maf'uul ka madroob bi nekk madroob ku ñu door. Was sifatu ak sifa, wasmul maf'uul ak ismu maf'uul ka madroob bi nekk madroob ku ñu door. Was sifatu ak sifa al mushabbahatu su fi niroo ismu faahil ka xasan niki xasan aji rafet. Wasmu tafdili ak ismu tafdil mooy wax af'al tafdil ka a'lama mel ni a'lama bi firi ka gën a xam. Nee na bu nee naat day nekk mustaq dañ caa jublu ne benn mu nekk ismu faahil di firi aji nangam, wala ismu maf'uul di firi ku ñu nangam, wala sifa mushabbaha. Sifa mushabbaha nag moom mën naa firi aji nangam, daa am rek lu ko wutal rek ismu faahil, daañu ko leeral ci téere ci topp ne moom am na noonu tax ñu ko wax sax day mel ne ismu faahil. Su ko defee af'al tafdil moom ko yomb xàmmee la, day firi ka gën a nangam, ne a'lam ka gën a xam, asxara ka gën a ndaw, akbar ka gën a mag, ajhal ka gën a wér, yu mel noonu mooy af'al tafdil. Naat na lu ci ëpp kenn ci yooyu lay nekk. Wal muraad la ñu namm bil mu awwali ci li mu taawil bil mushtaq ci mushtaq ismul ishaarati mooy ismul ishaara. Nee na bu nee loo xam ne nekkul mushtaq waaye dañ ko caa taawil, ay benn benn la yoo xam ne ba ci jëkk mooy ismul ishaara. Lahu marar romb naa bi zaydin ci zayd haza mile. Ismul ishaara su doonee naat koy taawil ci mushtaq, ne doonee bi zaydin dafa nekk jaar mu ay ci marartu, haza ji naat la ci zayd. Ko defee bu xasee moom ba ismu ishaara dañ koy taawil ci al mushaaru te di ko junj ilayhi jëm ci moom. Su boobaa al mushaar boobu nga wax moom ismu maf'uul la. Wasmul mawsuuli ak ismu mawsuul naxu marartu romb naa bi zaydin ci zayd allasi ma nga xam ne xaama taxaw na. Ba tey ismu mawsuul bu doonee naat dañ koy taawil ci mustaq, ñu doonee allasi mu naat ci zaydin dañ koy nattale ci marartu romb naa bi zaydin ci zayd alqaa'im, alqaa'imi mooy aji taxaw rek. Alqaa'im su boobaa ismu faahil la te kon mustaq la. Wa zoo ak zoo bi maxnaa saahibin ci maxnaam saahibin bi firi boroom, maanaam zoo jooju soo ko defee muy naat xam nga moom nekkul mustaq waaye dañ koy taawil ci mustaq muy saahib. Naxu marartu romb naa bi rajulin ci waay di maalin ci di borom alal, ñu koy nattale ci marartu bi rajulin saahibi maalin. Wa asmaa'ul nasabi ak turi askan yi. Turi askan yi buñ askanee kenn jëmee ci dëkk wala ci maam wala ci mel noonu def na ko def naat ba noppi tawil ko ci mustaq. Naxu marartu romb naa bi rajulin ci waay dimashqiyin bi ko jóg Dimashq. Dimashq nag mooy capital réew mi ñuy wax Syrie. Syrie Suuriya am réew la ci arab yi. Ñu koy nattalee marartu romb naa bi rajulin ci waay mansuubin ji di askan ilaa Dimashq wala muntasibin bay aj askanu ilaa Dimashq. Su boobaa bu dee mansuub ismu maf'uul la, bu dee muntasib ismu faa'il la. Wa min zalika bokk na ci loolee al jumlatu jumla, bokk na ci naat yi nga xam ne daf koy tawil ci mustaq jumla, jumla bu toppee nakira naat la ci doon. Moo tax ma wa shartul man'uuti sart la ñu naatal bihaa ci jumla ji ay yakkoona mooy mu nekk nakira tan di nakira. Ñun dañuy sart la muy naat doon nakira. Naxu wattaqu ragal leen yawman ab bés turja'uuna boobu des na leen delloo fii ci moom ilallahi jëm ci Yàlla. Nga xam ne boo nee ittaqoo fi lu amar la ñu dinaa ko ci asaf noonu waaw gi mooy faa'ilam yawman day nekk maf'uulun bihi nasaba fataa foofu nekk fi zaraf maf'uulun bihi la fi turja'uuna di fi'lu mudaari'u mabni lil maf'uul mu rafaa noonu waaw gi doon naa'ibam foofu nekk jaar mu ay ci turja'uuna.
Su ko defee nag jumla turjaxoona moo nekk barab nasab naat ci loolu, ndax jumla ci gannaaw nakira naat lay doon. Dañu nattale wattaqoo ragal leen yow man bis marjuan bu dee buñ dellu fii ci moom ilallahi jëm ci Yàlla. Wa kazalika naka noonu al masdaru masdar. Masdar des na ko def muy naat. Waxeen sama dana war ifraaduhu ak wéetalam wa tadkiiruhu ak góoralam. Maanaam boo ko defee naat day aajowoo mu bañ a topp man xoot ma ci jigéen mbaa ci ñaar mbaa mbooloo, day taxaw rek nekk kenn tey góor boole ci. Taqool nga wax ci misaal ma ne maratu romb naa bi rajulin ci waay xadlin jumaandu, wa bimraatin ak ci jigéen ba tey xadlin jumaandu, wa bi rajulayni ak ci ñaari waay ba tey xadlin kese ju ñu di way maandu, te fekk na ñaar lañ. Wa maratu ak romb naa bi rijaalin ci ay góor ba tey xadlin. Waaw, maanaam xadala maandu na, xadlan ak maandu boo jëlee masdar moom def ko naat moom du topp man xoot ma ci jigéen mbaa ci tasniya mbaa ci jamu, moom day taxaw rek doon kenn tey góor. Wa naatu naat yaddaxu dana topp al man xoota la muy naat fi rafhi ci ak rafaam wa nasbihi ak nasabam wa xafdihi ak xafadam wa fi taarifihi ak ci ak maarifaalam wa tankiirihi ak nakiraalam. Maanaam naat nag yaar yëpp a ci yem, maanaam bi ñu woowee alxaqiiqi ak bi ñu woowee asababi ñoo yemoo ci kenn ku nekk da nga topp ci man xoot ci yett yi: rafaa, nasab, xafad ak ci maarifa ak nakira, yooyu moom yëpp ci topp. Su ko defee ñu war a xaajale ko ci ci def nag. Suma in rafaa topp ndem rafaana damiral man xooti damiri la ñu naat al mustatira ba aji suturlu fii ci moom tabixaxoo kon mu topp ko aydan ba tey fii tadjirihi ci góoralam wa ta'niisi ak ci jigéenam. Kon mu topp ko aydan ba tey fii tadjirihi ci góoralam wa ta'niisi ak jigéenalam wa fi ifraadihi ak ci ak defam mufrad wa tasniyatihi ak tasniyaam wa jami ak jamxam. Maanaam nag bu fekkee ne baat bi nekk naat dafa nëbb damir muy dellu ci la muy naat, dañ ko misaal léegi. Su boobaa moom dafay topp juróom yi nga waxoon ba noppi boole ca topp ko ci ngóor gi jigéen, topp ko ci ifraad, tasniya, jam. Kon mu fukki yëf na ko topp ci fukki yëpp. Kon loolu nag mooy naati xaqiiqi. Naati xaqiiqi mooy naat boo xam ne melo wa muy wax ma ngay dellu ci ka muy naat. Waaw, kooku nag koy topp ci fukki yi nga wax yëpp moom. Moom la ñu bëgg a misaal. Taqul da nga wax ci misaal mu ne qaama taxaw na zaydun zayd alxaaqilu ma aji xel. Ak wa raaytu gis naa zaydan zayd alxaaqila. Ak wa marartu romb naa bi zaydin ci zayd alxaaqili. Xam nga boo ne alxaaqilu ma aji xel day nëbb xuwa moom, fi ñu toll nëbb na xuwa mu dellu ci zaydun muy faaxilam, ndax day ismu faaxil moo tax day jëf ne fi'al. Waaye lu ci ëpp buñ dee iraab nag dañ faral di tuddaale damir boobu mu nëbbu mu dellu ci zaydun. Waaye gis nga fi mu toll topp na ko fii ci bu dee góor, fi mu toll muy góor la muy góor, muy maxrifa muy maxrifa, mu rafaa mu rafaa, muy kenn muy kenn boole ci. Ak wa marartu romb naa bi waaw, ak nga teg ci wa jaa at dikk na hindun hind alxaaqilatu ma aji xellu. Ak wa raaytu gis naa hindan alxaaqilata. Ak wa marartu romb naa bi hindin ci hind alxaaqilati. Xam nga hindun day jigéen ba noppi di xalam te rafaa boole ci. Moo tax nga naatal ci alxaaqilatu, mooy itam def ci taa muy jigéen, mu topp ko ci jigéen bi, topp ko ci rafaa bi, topp ko ci kenn ki itam. Nasab bi nag moom la misaale raaytu hindan alxaaqilata, xafd bi moom la misaale bi hindin alxaaqilati. Ak wa jaa dikk na rajulun waay xaaqilun ji aji xellu. Ak wa raaytu gis naa rajulan xaaqilan. Ak wa marartu bi rajulin xaaqilin. Loolu mooy bi mu doonee genn góor tey nakira. Xam nga rajulun kenn la te góor la te nakira boole ci. Moo tax xaaqilun bi ko topp nga def ko muy kenn tey góor tey nakira. Nga xam ne doo mën a wax jaa rajulun alxaaqilu, déedéet, ndax rajulun day nakira, kii da ko war a topp kon ci nakira gi. Dafa misaal nag rafaa gi, misaal nasab gi, misaal xafd gi. Rajulun xaaqilun fi la rafaaye, rajulan xaaqilan fi la nasabe, bi rajulin xaaqilin ci la defe xafda. Ak wa jaa dikk na al saydaani yaari sayd ya alxaaqilaani. Ak wa raaytu gis naa as saydayni yaari sayd ya alxaaqilayni ya aji xellu. Ak wa marartu romb naa bi saydayni ci yaari sayd ya alxaaqilayni. Loolu mooy bi man xoot mi doonee ñaar te góor te maxrifa boole ci. Xam nga boo seetloo as saydaani ñaar lañ te góor lañ te maxrifa boole ci. Moo tax alxaaqilaani itam danga ko def muy ñaar nga tasnee ko ba noppi muy góor te doon maxrifa ndax taar nga ko boole ci. Dafa misaal nag barabu rafaa bi muy as saydaani alxaaqilaani, misaal barabu nasab muy as saydayni alxaaqilayni, Misaal barabu xafal bi saydayni alxaaqilayni. Wa jaa dikk na rajulaani ñaari waay xaaqilaani ñu di aji xel. Wa raaytu gis naa rajulayni xaaqilayni. Wa marartu romb naa bi rajulayni xaaqilayni. Loolu mooy bi mu doonee ñaar te góor te nakira nag boole ci. Xam nga rajulaani ñaar la, góor lañ te nakira lañu. Moo tax xaaqilaani bi naat ngaa sàmmanteeg loolu, def ko muy góor tey ñaar tey nakira. Fa misaal nag barabu rafaa muy rajulaani xaaqilaani. Misaal barabu nasab muy rajulayni xaaqilayni. Misaal barabu xafd muy bi rajulayni xaaqilayni. Ak wa jaa dikk na azaydoona sayid yu bari ya alxaaqiloona ñu di way xellu. Ak wa raaytu gis naa assaydiina sayid yu bari ya alxaaqiliina ñu di way xellu. Ak wa marartu romb naa bi zaydiina alxaaqiliina. Loolu nag mooy bi mu doonee jamxu, nga azaydoona bi man xoot jamxu muzakkar la. Moo tax naat bi topp na ko ci jamxu gi, topp ko ci mahrifa gi, topp ko ci ngóor gi. Alxaaqiloona gis nga dañ koo jamxu moom itam, moom naat bi jamxu muzakkar, te topp na ci mahrifa gi ndax taara gi, topp na ci ngóor gi itam defaluñ ko dara lu nuru jigéen. Kon misaal ci barabu rafaa nag, azaydoona alxaaqiloona fi rafaa ndax day jamxu muzakkar rafaa waaw. Assaydiina alxaaqiliina gannaaw raaytu fi la nasabe yaa ndax day jamxu muzakkar loolu la war a nasabe. Bis saydiina nag foofu la xafada yaa, alxaaqiloona topp ci noonu. Ak wa jaa at dikk na alhindaani yaari hindiya alxaaqilataani yay aji xel. Ak wa raaytu gis naa alhindayni alxaaqilatayni. Ak wa marartu bil hindayni alxaaqilatayni. Foofu dafay misaal bi mu doonee ñaar te jigéen te maxarifa boole ci. Waaw, xam nga alhindaan ñaar lañ te jigéen lañ te maxarifa lañu. Alxaaqilataan bi ci teg muy naat nag gis nga topp na ko ci ñaar ñi, topp ko ci jigéen gi ndax gis nga taal ji ci def tey, topp ko ci maxarifa itam ndax taara gi. Misaal na ko ci barabu rafaa muy alhindaani alxaaqilataan. Misaal ko ci barabu nasab gannaaw raaytu muy alhindayni alxaaqilatayni. Misaal ko ci barabu jar muy bil hindayni alxaaqilatayni. Ak wa jaa at dikk na alhindaatu hindiya alxaaqilaatu ya di xellu. Ak wa raaytu gis naa alhindaati alxaaqilaati. Ak wa marartu romb naa bil hindaati alxaaqilaati. Foofu nag mooy bi mu doonee mbooloo mu jigéen tey maxarifa boole ci. Waaw, xam nga alhindaatu boo ko dee seet mbooloo mu jigéen la tey maxarifa boole ci. Naat bi moo tax da nga koo def muy itam mbooloo mu jigéen te def ko maxarifa boole ci. Misaal na ko nag ci barabu rafaa muy alhindaatu alxaaqilaatu. Misaal ko ci barabu nasab ndax dafa indi jamu muannas te war a nasabi kasara. Moo tax raaytu di ko topp alhindaati lay doon nasabi kasara ndax li muy jamu muannas. Alxaaqilaat naat ci moom topp ko ci nasab nasabi kasara moom itam. Misaal ko ci barabu jar bi itam nag mooy bil hindaati alxaaqilaati. Loolu nag mooy naati xaqiiqi yu. Naati xaqiiqi yu mooy naat bi nga xam ne boo ko dee seet ki moom naat ji ba tey moom melo wi. Waaw, xam ne boo nee hind yu xel ya, xam ne xel gi ñoo ko def, loolu mooy naati xaqiiqi yu. Bëgg a ñëw na ci naati sabab yi. Wa in rafaxa ndeem rafaana an naatu naat ba al isma lisim ba al zaahira bay aji feeñ, aw damir wala damir al baarisa bay aji feeñ, lam yu'tabar kon deful xalam xaalul man xoot mbirum man xoot ma, xanaa mbirum kañu naatal, fit tadkiiri ci góoral ga, wa ta'niis ak jigéenal ga, wal ifraadi ak def ga kenn, wa tasniyati ak def ga ñaar, wal jami ak jamu. Ba li fi nekk yontaa def na jox an naatu naat ja xukmal fi'li atte fixal. Fa in kaana ndem nekk na faaxiluhu faaxilam mu annasan di lu ñu jigéenal, unnisa kon jigéenaleef ko. Wa in kaana ak doonte daa nekk al man xoot la ñu naatal bihi ci moom muzakkaran di lu ñu góoral. Wa in kaana ndem nekk na faaxiluhu faaxilam muzakkaran di lu ñu góoral, zukkira kon góoraleef ko moom naat ji. Wa in kaana ak doonte nekkoon na al man xoot la ñu naatal bihi ci moom mu annasan di lu ñu jigéenal. Maanaam naati soo bii moom yomb naa xàmmee. Day rafaa lisimi zahir ci kanamam muy faaxilam mbaa naayibam, wala mu rafaa damir yoo xam day fis ñu génn ci bitti, moom du làqu ci kanamam. Kooku nag moom nee na dana ko topp ci, dana topp man xoot ma ci rafaa, nasab, xafdu, dana ko topp ci maxrifa, nakira, juróom yi ci lay topp. Waaye juróom juróom ci des moom du ci topp, du topp ci ngóor ak jigéen, du topp ci doon nga kenn, ba doon nga ñaar, ba doon nga mbooloo. Waaw, te itam doo seet la mu naat ba xam jigéen la am déet, da ngay seet rek la mu rafaa ci kanamam. La mu rafaa ci kanamam bu fekkee jigéen la, nga def màndargam jigéen ci naat ji. La mu rafaa ci kanamam nag bu doonee góor la, doonte la muy naat moom jigéen la it, bul faale loolu, moom dëpp su boobaa def ko muy góor moom itam rek. Te ko gis nga tàmbalee ci nag, wa yusta amalu def na ko jëfandikoo bi lafzil ifraadi ci baatu wéetal, maanaam ci def ko ci bañ koo tasniya, bañ koo jamoo. Moo tax mu ne wala yusanna defu ko tasniya, wala yujmahu te defu ko jamoo. Nee na naat ji dañ koy bàyyi rek muy mufrad, kenn bañ koo tasniya, kenn bañ koo jamoo. Te xool da nga wax ci misaal ma ne Jaa dikk na zaydun zayd alqaa'imatu may aji taxaw ummuhu ndeyam. Xam nga boo ko dee seet zaydun mooy faahili jaa, alqaa'imatu naat la ci zaydun, te xam nga zaydun moom góor la, te alqaa'imatu nga ci def taa moom def ko jigéen. Li ko waral mooy umm ji mu rafaa ci kanamam muy faahilam dafa doon jigéen, moo tax nag nga def foofu taa ci alqaa'imatu. Kon boo nee alqaa'imatu naat la ci zaydun topp ko ci rafaa, ngay wax ne umm ji mooy faahili alqaa'imatu, bu rafaa daal mu tey laa foo. Nga xam ne alqaa'imatu topp na zaydun ci rafaa gi, topp na ko itam ci mahrifa gi, waaw, waaye topp ko na ci jigéen gi mbaa góor gi, ndax zaydun góor la te moom jigéen la. Ak wajaa at dikk na hindun hind alqaa'imu may aji taxaw abuha baayam. Xam nga jaa fi'il maadin la, at bi nekk alaamatu taanis, hind nekk faa'ilu jaa, alqaa'imu nekk naat ci hind, aboo nag mooy faa'ili alqaa'imu, rafaa waa bokk li si juróom tey laaf haa. Léegi nag xam nga hindun jigéen la, waaye alqaa'imu ji naat ji te naat ci moom taxul mu topp ko ci jigéen gi, du ko faale. Lam rafaa ci kanamam muy faa'ilam muy aboo day góor rek, moo tax nga def ko alqaa'imu rek, bañ koo def mandargam jigéenal, ndax lim rafaa góor la. Wa taqul da nga wax it ne marartu romb naa bi rajulin ci waay qaa'imatin judi aji taxaw ummuhu ndeyam. Leen weesu woon da ko toppoon ci maarifa ga, bu dee nakira nag ba tey da koy topp ci nakira mooy lii. Xam nga bi rajulin day nakira, bu ko defee qaa'imatin ba tey topp ko ci nakira gi, moo tax taarawoo ko def alqaa'imati déedéet. Su ko defee nag rajulin mu doon doon góor, qaa'imatin moom dañ koo jigéenal ndax seet ni Ummu ji rafaa ci kanamam day jigéen, Ummu mooy faahili qaa'imatin te laat foo. Ak wa bi imra'atin romb naa ci jigéen qaa'imin ci aji taxaw abuha baayam. Xam nga boo nee bi imra'atin qaa'imin nekk naat bi imra'atin, imra'atin bi man xoot moom jigéen la, waaye qaa'imin bi naat moom góor la. Li ko waral nag mooy aboo ji rafaa ci kanamam day góor rek, moo tax defuñu ci mandargam jigéen ci qaa'imin ji tey mu laaf xaa aboo mi ngi rafaay waaw ndax lim bokk li si juróom. Ak wa marartu romb naa bi rajulayni ci ñaari waay qaa'imin ñi di aji taxaw abuhuma seen baay. Ndax boo waxoon abawaahuma seen ñaari waajur it abawaahuma muy tasniya du tee moom qaa'imin du weesu qaa'imin moom. Léegi nee na rajulayni ji nga naatal moom tasniya la, waaye qaa'imin ñëwoo qaa'imayni mu koy topp ci tasniya ji, danga ko bàyyi moom muy mufrad rek. Bu ko defee aboo ji ci kanamam nag mooy faaxilam rafaay waaw te laaf huma. Ak wa marartu romb naa bi rijaalin ci aw góor qaa'imin ñi di aji taxaw abaa'uhum seeni baay. Xam nga bi rijaalin jamu taksiir la, qaa'imin ji nga ci naatal moom danga ko bàyyi rek ci mufrad. Waaw, nga xam ne moom lim naat jamu la, faaxilam bi ci kanamam sax jamu la muy abaawu. Yaar yëpp jamu taksiir lañ, muy rijaalin ak abaa, waaye topp ci leen dafa taxoo rek mel ni bu doon fexeel tey. Moom nga ne woon marartu bi rijaalin xaama ñu taxaw na abaa'uhum seeni baay ñëwee képp. Kon loolu mooy li mu ne woon dees leen tasniya, maanaam dees ko tasniya moom naat boobu dees ko jamu. Illaa anna Siibawayhi ndara nekk Siibawayhi xaala wax na fii ma isaa kaana ci ndeem nekk na al ismu lisim ba al marfuux ba di bu ñu rafaa bi naat ci naat ba jam xan di jamu kal misaal mel na misaal ma al axiir bay aji mujj. Da caa wax ne moom fal ahsan la gën a rafet fi naat ci naat ba an yujmaxa mooy bu dee ko jamxu jamxa taksiirin jamxu taksiir. Siiwee ku siiw la ci naxu bañ ko daan tudde njiital way xam ne naxu moom nag nee na lu mel ne misaal ma nga mujj wax nga xam la rafaa ci kanamam dafa doon jamxu, la gën moom nee na mooy naat bi ci bopp ba tey nga jamxu ko jamxu taksiir. Fa yuqaal te dee wax kon boo ko toppee ne marartu romb naa bi rijaalin ci aw góor xiyaamin ñu di taxaw abaahum seeni baay. Xam ne doo seetloo xiyaamin te néewoo xaayimin, danga ko def xiyaamin muy jamu taksiir, naat ba ci rijaalin topp ko ci jamu ki boole ci abaaw ji mu rafaa ci kanamam tamit jamxu nag moo tax nga def loolu ak nag mooy si boobu taamu. Ak nga ne wa marartu romb naa bi rajulin ci genn góor xuxuudin guddi way toog wa xilmaanuhu ay xaleem. Waaw, fi mu toll xuxuudin naat la ci rajulin, waaye nag toppoo ko ci mufrad bi, dangaa seet ne faaxil bi mu rafaa ci kanamam jamu taksiir la muy xilmaanu. Waaw, nga def ko jamu moom itam muy xuxuudin. Waaw, bu dee si booxi moom loolu lay taamu, xam ne faale rajulin ji moom li mu rafaa ci kanamam mooy jamu rek tax mu jamu baat bi nekk naat, xam ne xuxuudin naat la ci rajulin, xilmaanu nekk faaxil ci xuxuudin. Xilmaanu mi ngi rafaa daam wax ne jamu taksiir laa foo. Fa huwa moom xilmaanu mi ngi rafaa daam wax ne jamu taksiir laa foo. Fa huwa moom afsahu moo gën a rafet min qaa'imin aabaa'uhum ci qaa'imin aabaa'uhum wa qaa'idin xilmaanuhu ak qaa'idin xilmaanuhu bil ifraad ci def nga mufrad. Si wéy nee na nga wax xiyaamin Abaahum ak quxuudin xilmaanuhu moo gën nga naa qaa'imin abaahum ak qaa'idin xilmaanuhu di ko def mufrad. Wal ifraadu waaye def nga mufrad tam kama taqaddama nam jiitoo woon afsaxu moo gën a rafet min jamhi tasxiix jamhu tasxiix. Jamhu tasxiix nag mooy jamhu muzakkar ak muannas. Waaye nee na nga bàyyi ko muy mufrad nag moo gën nga di ko jéem a jamhu jamhu muzakkar ba jamhu muannas. Naxu marartu romb naa bi rijaalin ci ay góor qaa'imiina ñu di taxaw abaahum seeni baay. Ak wa rajulin romb naa ci góor qaa'idiina mu di toog xilmaanuhu ay xaleem. Xam nga danga koo def qaa'imiina fii muy jamhu muzakkar mu xafale yaa ndax topp rijaalin. Ba tey fee qaa'idiina mu def ko jamhu muzakkar ko defee mu xafale yaa ndax li nekk jamhu muzakkar. Waaye loolu mu ne nga waxam qaa'imin abaahum muy mufrad ak qaa'idin xilmaanuhu moo gën qaa'imiina abaahum moo gën tam qaa'idiina xilmaanuhu. Haasihi yii amsilatu naati mooy misaalu naxat ba arraafi bay aj rafaa lil ismi ñeel lisim ak zaahir buy zaahir. Mais loolu nag mooy misaalum naat bi nga xam dafa rafaa ci kanamam lisim zaahir, maanaam lisim bu nekkul damir. Li ma la wax ni mooy misaalam. Ba tey nag mën naa rafaa ci kanamam damir boo xam day nekk damir bu fés, moom lay bëgg a wax nag, du ko tee doon naat sababiya. Wa misaalu naati misaalu naxat ba arraafi bay aji rafaa li damir ñeel damir albaaris bi aji feeñ. Xawlu ko mooy sa wax ne jaa ani dikkal na ma xulaamu imraatin ngóoru si jigéen daari ba tuxoo bu di aji dóoram hiya moom jigéen ja. Waaw, jaa fi'il maadin la moom bi muy wiqaaya yaa ji di mafoolum bihi xulaamu mooy faahili jaa tey mudaaf imraatin. Léegi daari batu nag naat la ci xulaamu topp ko ci rafaa daal laaf xoo hiya boobu nag mooy faahili daari batu dafa rafaa hiya muy damiri baaris maanaam muy damiri feeñ bu ci kanamam. Loolu gis nga ko xulaamu jim naat moom góor la waaye moom ci boppam moom da nga ko def taa jigéenal ko ndax jàpp ne hiya jim rafaa ci kanamam ci jigéen lay dellu moo tax nga def foofu taa. Ak wajaa at nii dikkal na ma amat rajulin jébéerub góor daari bu xaa bu di aji dóoram xoo moom góor ga. Waaw, maanaam jaa at jaa fiilu maad la at bi xalaama taanis nii ji moom miin nga ko moom noonu la xaaw waa ji dina foolum bihi amatu nag mooy faahili jaa rafaa daam laaf rajulin daari bu jë nga seen naat la ci amatu topp na ko rafaa waaye topp ko na ci jigéen ñi ndax lim rafaa ci kanamam mu damir ju fés day xuwa te xuwa góor la moo tax nga def ko daari bi rek dañ cee def taa ndax xuwa ji ci kanamam góor la. Xew bi jokk ci moom da koo laaf muy mudaaf ilayhi moom xuwa nag mooy faa'ilam rafaa di damir. Ak wajaa ani dikkal na ma xulaamu rijaalin góorus aw góor daari bu xoo juri aji dóoram xum xum ñoom mbooloo mu góor moome. Xam nga xulaam mooy faa'ili jaa laaf rijaalin daari bu naat la ci xulaamu laaf xoo moom nag xum bi ci kanamam muy faaxilam mbooloo la sax waaye taxul daari bu nga soppi ci dara danga ko bàyyi rek muy mufrad loolu nag noonu la war a mel. Kon da naat saw bi jàppal ne mooy ki rafaa faaxilam ba naayibam ci kanamam faaxilam ba naayibam boobu nag léeg-léeg mu nekk lisimi zaahir gam la njëkk a misaal léeg-léeg mu nekk damir ñu mu nekk mujj a misaale. Wa faidatuhu njëriñam moom naat nag taxsiisul man xooti mooy jagleel man xoot ma in kaana ndem nekk na nakiratan di nakira maanaam bu fekkee ne naat bi ci boppam dafa nekk nakira du tee mu ràññeel maanaam du tee mu jox man xoot ma ak ràññee ko. Naxu mën a romb naa bi rajulin ci waay saalihin ji aji baax da nga ne romb naa ci waaju baax kon génn nga ci waaju bon. Lu metti metti moo tane moo gën a yomb xam ci romb naa rek benn waay boo nee benn waay day yóbbaale bu baax ak bu bon waaye boo nee saalihin moom xam ne lu metti metti ñu xamul waaju baax jan lay tam moom rek xam ne lu waaju baax la daal nga wax moom. Wa tawdiixuhu ak leeralam in kaana dem nekk na maarifatan di maarifa. Nee na bu fekkee ne naat ji dafa nekk maarifa kon day gën a leeral maarifa ma day gën a leeral man xoot ma. Kon jàppal ne bu fekkee ne naat ji maarifa la kon day gën a leeral la muy naat. Naxu jaa jëkk na zaydun sayd alxaalimu may aji xam. Sayid may aji xam ñëw na moo gën a leer sayid ñëw na rek te boo demee ñeneen ñeneen tudd nañ sayid waaye nag boo nee sayid may aji xam nag kon xëy na loolu nekkul ràññeel kon loolu nekkul leeral. Waxat yëkkoon amaana mu nekk li mu jarradil madhi di ñeel lu ñu rafleeli tagg. Mooy léeg nga gis naat boo xam ne moom tagg kese tax ñu andi ko. Naxu bismillahi rahmaani rahim. Arrahman ak arrahim naat la ci laahi Ñoom ñaar yëpp naat lañ ci moom, waaye bëgg a tagg laay rek moo tax ñu andi leen, nde ñàkk leerul laay taxut. Kon loolu ngir tagg rek la. Aw li mujarradi zammi, wala ngir lu ñu rafleeli xas. Loolu ñu andi naat joo xam ne bëgg ŋàññi rek moo tax ñu andi ko. Naxu ahudu billahi min asheytaani rajimi. Arrajimi naat la ci asheytaani, waaye bëgg xas seytaani rek moo tax ñu andi arrajimi, ka di kuñ jam, mooy ka ñu rëbb ko Yàlla dàq ci yërmande. Aw taraxumi, wala ngir yërëmtalu, dañu andi naat joo xam ne bëgg a yërëmtalu rek tax. Naxu allahumma yow buur bi, irham Yàlla na nga yërëm xabdaka sa jaam bi al miskin bi di ab miskin. Xam nga yow xam nga ne jaam Yàlla nga, te xam nga ne Yàlla xam na ne yow ab miskin nga, ni nga ko xamee, ni nga ko xamee yow. Kon bëgg a yërëmtalu fi kanamam rek moo tax nga naa ko yërëmal sa jaam bi di ab miskin. Al miskin boobu naat la ci xabda, waaye bëgg a yërëmtalu ko waral. Aw li ta'kiid, wala ngir feddali, daañu andi naat boo xam ne bëgg a feddali rek, dëgëral rek moo ko waral. Naxu tilka loolee asharatun 10 la, kaamilatun yu aji mat. Xam nga bu ne loolee 10 la rek dal nay doy, waaye mu ne yu aji mat, 10 yu mat. Kaamilatun boobu naat la ci asharatun, waaye gën na koo dëgëral, gën na koo feddali. Wa iza kaana ndem nekk na almanxoot la ñu naatal maalooman di lu ñu xam bi dooni naati ci lu dul naat ba, jaasa kon dagan fi naati ci naat ba al ibdaahu tofal ga wal xatxu ak dog ga. Nee na bu fekkee ne la ngay melal ci naat ji mën nañ koo xam, boo ci boolewul naat ji tam du tee mu leer. Mooy ka ngay wax ay meloom daal, ay meloom daa leer ba nga xam ne boo indiwutoon melo yi nga ko waxal itam du tee ñu xam ko. Kon nee na bu la neexee baat yi war a nekk naat nga tofal leen, mooy ñu nekk naat ba tey, wala nga dagg leen. Dagg bi nag lay bëgg wax mooy lan. Wa maanal xatxi, maanaam xatxu, maanaam dog, ay yur faxa mooy bu dee fi rafa an naatu naat ba ala annahu ci kaw ne naka moom xabaru mubtada in xabaru mubtada la mahduufun mu di muñ asaf mun saba aw yun saba wala def ko nasab bi fi'lin ci fi'al mahduufun bu di buñ asaf. Nee na boo déggee xatxu rek mooy baat ba nekkoon naat nga rafaa ko, jàppe ko muy xabaru mubtada moo xam ne nekku fi, wala nga nasab ko def ko mafoolun bihi ci fi'al boo xam ne nekku fi. Naxu alhamdulillahi alhamidi, cant ñeel na Yàlla alhamidi ka di ko sant. Alhamidi mooy naat ji, boo ko defee alhamidi nag mu topp laahi, loolu mooy tofal gi. Boo ko daggee nag benn nga ne alhamidu wala nga ne alhamida. Boo ne alhamidu mooy xabaru mubtada asaf, xamante ne huwa, xamante ne alhamdulillahi huwa alhamidu. Bu la neexee ne alhamdulillahi alhamida, boo ne hamida nga te kon am daxu danaa tagg alhamida, wala ahmi danaa jublu alhamida. Moo tax mu ne ajaasu daganal na fii ci loolu siboohi siboohi aljarra jarga xal ibdaahi ci toxal ga. Siboohi nanga na nga ne alhamdulillahi alhamidi, mu doon naat topp ci jargi. Wa rafa ak rafaaga bi taqdiri huwa nattale huwa, nanga na ne alhamdulillahi alhamidu nattale huwa alhamidu. Wa nasba ak nasab ga bi taqdiri am daxu nattale am daxu wanaa tagg. Nanga na nga ne alhamdulillahi alhamida nattale am daxul hamida. Wa ida takarrarat ndem baamu na an nuxootu naat ya li waahidin ñeel menn man xoot. Kon fa in kaana ndem nekk na al man xoot la ñuy melal muy man xoot maaloo man di lu ñu xam bi doon yaa ji lu dul naat ya, jaasa kon dagan itbaahuhaa seenu tofal kullihaa mbooli seen, wa xatxuhaa ak seenu dagg kullihaa mbooli seen, wa itbaaxul baxdi ak tofal leen la, wa xatxul baxdi ak dagg leen la. Nee na bu fekkee ne ki nga wax ay meloom moom bu andiwutoon melo itam du tee ñu xam ko. Kon nee na bu la neexee melo yëpp nga andi leen tofal ko ci moom, maa ñu nekk naat daal la jublu. Dëkk bismillahi rahmaani rahim. Xam nga laahi dafa am yaari naat, muy arrahmaani ak arrahimi. Te laahi moom boo andiwutoon rahmaani rahim du tee mu leer. Kon nee na bu la neexee ñoom ñëpp nga andi leen ñu leen ñu doon naat, nga ne bismillahi rahmaani rahim, loolu la ñëpp jàng. Bu la neexee ñoom ñëpp nga dagg leen, mooy nga ne bismillahi rahmaani rahimu wala bismillahi rahmaani rahima, loolu mooy nga dagg yëpp. Wala nga tofal leen li dagg leen li, waaye loolu nag moom bi sharti taqdimil muddahi ci sartu jiital la ñu tofal. Maanaam bu bëggee naatal leen li dagg leen la, kon da ngay jiital la ngay naatal mujje la ngay dagg. Mel ni nga ne bismillahi rahmaani ba Rahmaan nekk naa ba noppi, nga door ne arrahimu ba.
Arrahima. Xam ne kon toxal nga lee, dagg nga lee, waaye dangaa jiital li ngay toxal, mujj li ngay dagg. Wa in lam yu'raf, ndéem xamee fu ko, illaa bi majmuuhihaa, ndara ci mboole seen, bi an ihtaaja, ci mu aajowoo, ilayhaa, jëm ci ñoom, wajaba, kon war, ibdaahuhaa, seenu toxal, kullihaa, mboole seen. Nee na bu fekkoon ne moom mi ngay melal faaw nga indi mboolem melo yëpp rek ñu door a xam kan la, li fekk defoo ko deesu ko xam. Day mel ne boo bëggee wax al Abdou Lahad mu sant Mbàkke dëkk Tuuba, loolu moom defe naa war naa mën a bari lool. Nga xam ne boo nee naxnu nurahib bi Sayyid Abdul Ahad al Mbakki at Tuuba yi, du ko tax a doy, ndax loolu moom Abdou Lahad mu sant Mbàkke dëkk Tuuba rek moom tax koo ràññiku. Waaye bu Yàlla dogaloon mos a nekk ambassade ci am réew nag, kon boo indee boobu naat xëy na ko mën a ko ràññee rek Abdou Lahad ci des. Léegi nga ne nga boole ci safiiri Sénégal fi Saoudia wala fii dawlatin ma, maanaam ci réew sàngam, su boobaa moom faaw nga indi yooyu yëpp, maanaam faaw nga indi mboolem naat yooyu yëpp, ndax loolu boo indi wut yooyu yëpp des ko mën a xam. Yooyu nag boobaa kon yëpp nga aajoo nga indi leen. Wa in taxayyana, ndem ràññi ko ne nag, bi ba'diha, ci lenn seen, jaasa, kon dagan, fii ma xadaa dalikal baxda, ci lu dul loolee lenn, al awju, anam ya, asalaasati ya di yett. Nee na bu fekkee ne ki ngay melal dafa am ay naati naat, maanaam ay melo melo yoo xam ne boo indee yenn yi rek moom mu daal di leer, ya ca des nag moom mën nañoo bañ a ñëw. Kon yi nga xam ne andi ko mooy tax mu leer moom, yooyu moom faaw nga war leen andi ba noppi nag def leen ñu naat ci moom. Ya nga xam ne mën nañoo ñàkk ñëw yaa andi nag loolee leer loolee yooyu rek nag, ah yooyu moom bu la neexee nga tofal leen ñoom ñëpp ba tey, bu la neexee nga dagg leen ñoom ñëpp ba tey, bu la neexee nga dagg leen la tofal leen la, waaye su boobaa it la ngay jiital mooy la ngay tofal, maanaam la ngay naatal moom day jiitu, la ngay dagg nag moom mucc. Baabul atfi li.